Record. Record.
Ma ko teg li ma waar mooy ma nangu suma sañoon yaay boy dund yaay teral.
Asalaamaaleykum, an sama yaay ku koy tooñ. La moo la tooñ yaay booy?
Bàyyi ko rek.
Yaay Fall la ku la tooñ. Da nga def. Baay Fall bi ñëw na.
Yaa ngi ci jàmm, ah gisoo ko.
Maam Jaara la.
Baay Fall yow nga yaay Fall pare nga may daw.
Maam Jaara.
Ah yaay Fall bi. Waaw, naka lu. Yaa ngi ci jàmm. Soxna Jaara. Fii nga dëkk. Ah Soxna Jaara. Foo dëkk?
Même. Kaay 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 nii kaay. Xaaral jigéen ñi, xaaral jigéen ñi.
Ana Fama
Ma toog mu may photo sama xaw ma. Photo. Photo wala Jaara.
Kaay ñëwal.
Photo da lay defal, da lay sang rek ba nga set.
Négociation.
Naxtaan ko rek Jaara. Dañ lay sang ko la demal.
Xoolal sa doom a ngi ñëw. Yaay booy. Maam Jaara Buso. Baba Cuñ mu Sëñ Fallu. Ñëwal fii.
Paate Paate dem bàyyi xel.
A cun. Ma leen dem, ma leen dem. Non, instant jël dem na de, instant jël dem na.
Jël dem na de, daa mel ni. Jël rek.
Léegi nag. Jaara. Léegi nag. Jaara eh.
Waaw Jaara, doo wuyu jigéen ñi, sa moroomi jigéen ñi nag. Nan dem nag.
Yaay suma baay waaye góor Yàlla ma teg nattu nangeen ko ko nangul moo xam lum ci nam.
Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a yittewoo, ñii ku leen mën a seetaan yittewoo, dimbal li ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel.
Ak saa yëkkoon ginnaaw bi nga xamante ni seetaan ngeen vidéo ki nga xamante ni mooy Mame Diarra di troisième partie ci instant de bonheur bi nga xamante ni moom lañ leen di jagleel léeg-léeg ci malade yi. Ñu bëgg yaayu malade yi ak mbokki malade yi, bu ñu gisee malade yi seen xel mën a dal, xam ni ñu ngi ci jàmm, ñu ngi leen di toppatoo, amuñu fi benn problème, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi nelaw, ñu ngi toog di partager ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di leen boolewaat ci société bi. Mame Diarra ba léegi mu ngi ci kër gi, mais ba léegi dafay beru. Li tax muy beru nag, amaana xëj na yàgg bu mu xaw a yàgg wala métit boo xamante ni dund na ko ci mbedd mi, xëj na moo tax muy beru. Mais incha Allah avec le temps, wax dëgg Yàlla, balaa muy adopté ci biir kër gi, wax dëgg fa Yàlla dina jël ab diir, waaye incha Allah danañ ko taxawu ci bépp taxawaay. Gis ngeen ko nag, ñu ngi jaajëfal soxna Maymuna bu association Taxawu Ñu Wéradi, jaajëfal nañ yaa Fama Thioune bu association Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek a tax, jaajëfal nañ équipe bi, ñoom Baye Paté su maa ngi noonu, ñoom Baye Sëwru nekkoon ak ki nga xamante ni moom maam mooy Maam Jaara foofee ñu ko fekkoon ca diwaanu Pout. Xam naa ni waa Pout nam ngeen ki nga xamante ni moom moo di Maam Jaara, wax dëgg Yàlla ci ay mbokkam ñu gën ko xam ci Aminata Mbodj. Wax dëgg Yàlla waa Pout di ko wooyee Maam Jaara, tuddee ngeen ko tur bu rafet. Moo tax yéen waa Pout vraiment maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, wax dëgg Yàlla, di sant sama goro yi nga xamante ni ñoo dëkk foofee ca diwaanu Pout, ñoom Ousmane Mata, ki nga xamante ni moom moo di ñoom Mam Boy, wax dëgg Yàlla ñëpp rek ñi nga xamante ni samay goro lañ nekk foofee ca diwaanu Pout. Maa ngi leen di nuyu de passage, di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu ki nga xamante ni moo ma jural sama soxna, wax dëgg Yàlla muy sama goro bu jigéen, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm waa Pout gépp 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 gépp, wax dëgg fa Yàlla, di leen Sant rek macha allah ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi ko ànd ak yéen ci kóllëre. Wax dëgg Yàlla, ma bokk nag ci seen famille, ngeen bokk ci man. Wax dëgg Yàlla, ndax ku la may soxna sa deret la. Wax dëgg Yàlla, moo tax yéen samay mbokk ngeen. Ba léegi rek di ñaanal ki nga xamante ni moom mooy jàbba, Yàlla na Yàlla fëgg boppam, delloowaat ko ak sagoom. Maa ngi koy seet, wax dëgg Yàlla, di la ñaanal nga gën a wér, macha allah. Ki nga xamante ni moom laa toogal, ki nga xamante ni moom laa toogal, dama bëgg Sénégal yëpp ni ngeen bëggee Codou Mbaye, bëggee ko Ndiolé, bëggee ko mbooleem ñi fi nekk, bëggee ko Mariama, noonu laa bëggee ngeen bëggee ko ki nga xamante ni mooy Maam Jaara. Waa Pout ko tuddee Maam Jaara, tur bu rafet ngeen ko tuddee. Su leen neexoon ngoon tuddee ko tur boo xamante ni amaana ku ko gis daal di daw mbaa mu xeeb ko ca, ndax li mu am feebaru xel nekk ci mbedd mi. Wax dëgg Yàlla, ci borom rasta yu rafet yi, borom teint bu nice bi, ah borom bëñ yu rafet yi, wallaay ndeysaan, kooku mooy kan? Noo tudd?
Man Ami Mbodj.
Aminata Mbodj, ça va?
Ça va bien.
Lu tax waa Pout di la wooye Maam Jaara?
Maam Jaara xanaa da leen a neex rek.
Da leen a neex. Ndax mën nga maa wax sa diggante ak waa Pout ak kóllëre gi nga am ak Pout?
Ah, waa Pout dama faa demoon pour liggéey rek, dama liggéey ma fa yóbbu woon.
Ah, ba nga demee Pout, loo fa doon liggéey?
Xanaa toog lii daal damaa toog rek.
Da ngaa toog rek, toog nga fa doon liggéey.
Waaw.
Bi ngay liggéey toog, ñaata lañ la doon fay?
Kan man? Ah, daaw ma fay dara de.
Daaw ñu la fay dara.
Daaw ma jox dara de.
Yow fan nga jóge laataa ngay ñëw Pout?
Man maa ngi dëkk ba Tiwaawan.
Ba Tiwaawoon, lan moo la boole ak Pout?
Pout dama faa ñëwoon doon liggéey rek. Doon liggéey rek, damaa ñëwoon foofu pour wut fa liggéey.
Ah, da ngaa ñëwoon foofu pour ut fa liggéey.
Waaw, pour wut liggéey sax, xam nga mën naa létt. Bu dee sa salon sax baax na. Dama faa ñëwoon noonu doon fa wut liggéey.
Doon fa ut liggéeyu salon.
Waaw, liggéey salon.
Far Yàlla, ba nga demee di ut liggéeyu salon, amoo liggéeyu salon, far Yàlla liggéeyu mango yi téye la.
Après liggéey mango yéema tee, mu ni ma ah, bu ñu waxtaanee ba juboo sax ngay jaay mango. Ngay jaay mère boobu baax na. Ma ne ko waaw, mu ne ma nag ba bala nga faa dem nag da ngay dem ñibbi Tiwaawan ci sa yaay ba pare. Ma ne ko waaw.
Ñaata at nga def Pout?
Pout yàggul de.
Mat na 6 weer.
Ma xool, war naa mat 2 at de, 2 at yàgg naa fa de, war naa mat 2 at de.
2 at nga def ko Pout.
Waa Pout, waaw.
Waaw, Pout ñan ñoo fa gënoon nekk say xarit?
Pout ku ñuy wax kii. Pout maa ngi woon, ñëwoon naa tamit, ñëwoon naa ba 50.
Waaw.
50 gi. Am na, amoon naa fukk ma fa xam ku ñuy wax Yaay Faal. Day jaay café lay jaay.
Ndeysaan.
Yaay Faal moom café lay jaay.
Yaay Fall café lay jaay.
Café lay jaay moom.
Yaay Fall maa ngi koy nuyu de passage, di ko ñaanal Yàlla bay may ko mu yàgg fi te wér. Pout nag.
Après nag ci laa ñëwee Pout, mais ñëkkoon naa toog 50 toog naa fa ñaata weer sax, toog naa fa ña toog foofu, daanaka fa laa tabaskee. Tabaski bi si moom fee moom 50. Après nag ci laa wàccee dem Pout, continuer dem Tiwaawan.
Waaw, léegi yow weer ñaata fan la?
Ah, damaa xam ñaata fan la.
Yow xamoo weer ñaata fan la?
Dama ko xam.
At ñaata weer la?
At.
Waaw.
Ah, xaw ma ko de. Amoon naa portable daa réer, amoon naa ñaari portable sax, waaye dafa portable ba daa réer.
Bi nga amee portable, lan moo nekkoon sa numéro?
76 889 06 94.
76 886 06 94.
Waaw.
Moo nekkoon sa numéro.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Góor jëkkër, dama amoon jëkkër nag.
Ah, amoon nga jëkkër.
Daan naa sëy ba am ak moom benn doom. Si maa ngi doon sëy fuñ dëkk bu ñuy wax Jama.
Jama.
Waaw.
Ndeysaan.
Jama cendun ci la ma feebar bii dale.
Ban feebar moo la dal?
Mooy amatuma portable bu ma ko jote sax yoratuma ko. Buñ ma dee woo góor la ñuy jot, beneen xale bu góor, portable baa réer.
Waaw, yow ban feebar moo la dal?
Portable bay réer, portable boobu ma amoon daa réer, léegi yoratuma dara.
Waaw, léegi ban feebar moo la dal?
Nga jëndal ma téléphone jox ma di téléphone te portable bu bees pekk nga may jëndal jox ma ko.
Loolu sa fans yaa ngi lay dégg.
Portable nekk ñu may ma portable.
Ñu may la portable.
Portable bu rafet nekk mu may ma ko.
Lu tax keroog nga jël fi benn portable dem ba ne ca ruq ba di woote naan dañ laa kidnappé?
Léegi déedéet, nday moo ko moom, portable boobu nday moo ko moom.
Waaw.
Da koo tegoon ci néeg bi.
Waaw.
Ma ñëw gis ko mu teg ko, ma jël ko denc ko, dama koo denc ne dama koo denc di déglu bu Bu ko wëree, bu ñëwee ci man ma jox ko ko.
Léegi lu tax
Mu ñëw wër ko ni ma amee gisoo fa portable bu ñuul? Ma ne ko ankay, ma génn ko jox ko ko, joxaan naa ko sax. Keroog ki doon woote téléphone da keene la doon jot wuri ba, ma ne ko allo, est-ce que coupé wul? Maa ngi ko ko allo ba xam coupé wulam déet.
Waaw.
Mu ne ah, mu ne ma allo, maa lay dégg. Ma ne ko ah, ma dem jox ko wuri ba.
Déedéet, waxal, bul sàcc film bi, waxal nu mu demee, loo ko wax.
Waxuma ko dara, dama ko doon jox wuri ba, damaa foogoon ne daa coupé.
Waaw.
Ma ne ko allo, mu maa ngi lay dégg, mu maa ngi lay dégg. Ma ne ko ah, ma dem jox ko kee wëri ba.
Ay waay jaari su.
Ma ne ko wëri ba kii wuyul téléphone.
Ay waay jaari su waay.
Wër na yàlla, mu ne ko, ma ne ko
Yow waxoo ko ñëwal fii dañ maa kidnappé.
déedéet, waxuma ko dara. Keroog doon naa woo sama mag bi sax, sóoru moo ma abal portable, mu ni ma woo ko, ma woo ko di ko expliquer yooyu. Ma ne ko mu may nuyu daal di jàmmal seet ak man affaire yooyu daal. Mu am foo nekk? Ma ne ko man maa ngi Mbuur. Mu ni Mbuur dëgg dëgg Mbuur? Ma ne ko waaw. Mu ma kañ nga jóge Pout? Ma ne ko Pout daal dama faa demoon, ñu jàpp ma, xale yu góor yi ma jàppoon, ma àndaale ak ñoom, sóoru ak tubaab bi ak Pam ñaa, tonton Pam ñaa, ñoom ñoo àndoon ñëw fi. Ma ne ko waaw.
Kan mooy tonton Pape Niang?
Yow yaa tudd Pam ñaa, Pam ñaa.
Déedéet, man Cheikh Niang laa tudd, Cheikh Niang.
Cheikh ñaa, Cheikh ñaa, waaw.
Déedéet, Pape Niang moo la jàpp, moo la fa jële.
Pam ñaa moo ma fa jële, waaye bu ma fa bàyyi woon ma damay toog continuer sama liggéey ak ñoom, ndax parce que maa ñoo jotewuñu dara.
Waaw.
Ramata moomu noonu sama xarit la, màdd lay jaay foofu.
Dëgg la.
Bu Ramata jàllee keneen ki amaan na keneen jabari màgget oto la yor ci kanam, mooy ñuy jaay foofu ay ndékki.
Kon daal yow daal pour daal moom amoo fa benn problème.
Amoo fa benn problème, ba baax nañ de, amuñu benn problème.
Kon kay yow ñi la jàpp dañ laa tooñ.
Dañ maa tooñ kay, dañ maa tooñ. Buñ ma gis nga, bu ma fa bàyyi woon ba léegi maa nga fa.
Yaa ngi ca mango ja.
Waaw.
Chaque jour rek.
Chaque jour rek ca mango ja.
Ca mango ja. Kon daal yow bëgg mango jaral na la ko.
Waaw, bu dee jaay, bu bëggee kay ma liggéeyal ko, su ma demee wut fa liggéey. Su ma
Léegi ba tey léegi ban bàyyil ma utal la ay, ma utal la fii taabal teg ci ay mango ngay jaay.
Waaw, wutal taabal teg ci mango.
Léegi yow kilo mango ñaata lay jar?
Damaa xam, musuma koo jënd de.
Ah, boo xamul kilo mango ñaata lay jar, noo koy jaay? Wala saam ngay jaay?
Ah, musuma koo jënd de.
Waaw, léegi nag damaa bëgg nga wax ma fii ci kër gi.
Boolu mango daal 500 500 lañ koy jaay.
Fii ci kër gi yan jafe-jafe nga fi am?
Ci kër gi kay, ci kër gi maa ngi tëdd fu maa ngi tëdd, maa ngi nelaw, mais bu fekkee ni xam nga matelas bi mooy matelas bi Mariama, mooy matelas bi ma daan tëdd maag ñi maag kii.
Waaw.
Xam Mariama su ma ki fekkee Mariama daa tëdd ci matelas bi, kee tëdd, xam nga foofu noonu xajuma fa.
Xajoo fa.
Ma bañ koo yee, démb dafa feebaroon, loxo bi sax dañ koo bànn. Ma loola tax ma tëdd ci matelas wu kii, matelas wu keneen ki neen ne waa.
Léegi kan moo lay bundu xataal ci kër gi?
Genre boobu la daal, fu ma toog ne fu ma toog, bu fekkee ni damaa toog, ñi ngi ñëw di toog ci sama toog ci fi ma toog, ma leen di xajal, ma leen di xajal daal, façon boobu la.
Kan moo koy def?
Mariama moom xajul ci matelas bi, mais fexe na ba tëdd ci matelas bi, ma bàyyi ko dem tëdd beneen matelas. Man maa ko bàyyi foofu tëdd beneen matelas.
Aïda Ndiaye nag moom lu mu la def?
Ayda Ndiaye defuma dara.
Lan la la def?
Bañ na ko nekku fi sax, daa génn.
Non, lu mu la defoon keroog ba solo la yëre fekk la nga toog magum jëm nga fekk ko mu toog.
Daa ñëw fii fekk ma ma toog, boobu maa ngi toog fee.
Waaw.
Boobu maa ngi toog fee.
Waaw.
Su fekkee ne damaa toog fee nee ni ci fauteuil bi guddi gi.
Waaw.
Wëri ba, wëri ba.
Waaw.
Day ñëw, day génne ci mbedd mi ñëw, bu ma fekkee ma toog.
Waaw.
Mu may tëddiloo.
Waaw.
Di ma dàq naa ma demal tëddi.
Waaw.
Ma jaar nii dem tëdd. Yaa ngi dégg? Moom wëri ba moom. Seetlu naa boobu fii bi ma fi toogee, nday moo ñëw fekk ma fii ma toog ci guddi gi, mu ne mu dàqaan ma ni ma demal tëddi, ma dem tëdd. Xanaa loolu.
Ay waay, léegi nag amul benn problème, comme wuri ba tudd nga ko ci affaire yi, te wuri ba moom raykatu nit la rey.
Ko woo de.
Defal ndànk, xaaral rek. Do déedéet, dama koy woo.
Dama toog jaw.
Ndax yow yaa wax fii ni wuri ba moo la fekk fee ni la demal nga tëddi.
Bu ko woo. Waaw, ni ma demal tëddi, ma dem tëddi, waaw.
Waaw, léegi nag dama koy woo laaj ko, ndax man benn lay pàkk la te du ma sukkandiku ci benn lay. Wuri ba fii la dóoroon benn malade mental bu jigéen, dóor ko kuur la ko dóor ci bopp bi, bopp ba toj.
Bu ko woo, bu ko woo.
Déedéet, dama koy woo.
Bu ko woo, bu ko woo. Bu ñëwee yow lay door de.
Waaye lu tax bu ma ko woo?
Dem na, bàyyi na ko, bàyyi na ko.
Déedéet, lu tax may dóor? Déedéet, yow yaa ni wuri ba moo lay fekk ci kaw. Yow dama woon ma wuri ba yow.
Bu ko woo, bu ko woo waaye.
Lu tax bu ma ko woo?
Bu ko woo.
Yow li nga wax kon du dëgg.
Waaye bu ko woo, bàyyi noonu rek, bu ko woo.
Waaye lu tax nga bàyyi ko? Dama koy woo.
Loo ci woo?
Yow yaa wax ni moom wuri ba moom moo lay fekk fee naan la demal nga tëdd.
Waaw.
Te Wuri Ba barki Seydina Muhammad bu ñëwee fii toj na fii ñaari bopp yoo xamante ni seen bopp seen borom ci ginnaaw lañ leen suul.
Ci ginnaaw fee.
Xanaa léeg-léeg doo taxaw fee am luy xeeñ.
Fii kay am na lu fi xeeñ ci giti.
Kam rayoon moo fay xeeñ.
Dafa rey ak nit.
Waaw, lii nga wax rek la waxoon di ko sosal.
Ay ay.
Waaw, sos yu mel nii daal la ko sosal. Yow tamit lu tax boo sosalee kii tey bu subaa nga sosal kii?
Ah déedéet, sosaluma kenn de.
Ay wal ma nday yow. Nday moom mos na fee dóor benn nit ba bëñee wadd. Yii bàyyi Wuri Ba de bu ñëwee bu yeboo nee ko rek Wuri Ba bu ñëwee loo koy wax?
Waxuma ko dara. Yenn saa yi daal mu ñëw fekk ma toog mu naa ma demal tëddi, ma dem tëddi.
Ak toog ci kanam kat toog ci kanam caméra.
Te bu ma toogee ci ñoom ñii gis nga ñoom ñii duñu nangoo wax ak.
Bismillah, Wuri Baa ngi ñëw. Continuer sax bu la Wuri yàqal wax ji. Continuer yow.
Gis nga ñoom ñii duñu wax man xëy na noonu lañ mel.
Déedéet, waxal rek wax dee ma ko.
Lool la.
Waxal ndànk.
Su ma toogee fee fauteuil bi, xam nga guddi gi mu xam moom fi yenn saa yi fii lay génne ci mbedd mi ñëw.
Waaw.
Bu ma gisee ma toog rek daf may dàq.
Ndeysaan.
Démb maa ngi toog ci Ayda di waxtaan ak Ayda, benn xale bu góor bi ànd ak kii.
Waaw. Waaw. Waaw waaw.
Xam nga maa ngi waxtaan ak Ayda ci néegam.
Waxal ndànk ba lañ laa dégg.
Maa ngi waxtaan ak Ayda, mu ñëw fekk ma toog di waxtaan ak Ayda, mu may tëddiloo.
Kan la?
Moom xale bu góor bi ànd ak Fallou.
Xale bu góor ban?
Benn xale bu góor bu ànd ak Fallou fekk ma fii ci néeg Ayda. Boobu maa ngi waxtaan ak Ayda démb.
Waaw.
Mu naa ma demal tëddi du.
Waaw.
Mu naa ma boo paree nga dem tëddi, xanaa loolu.
Waaw.
Waaw. Ayda yeewul daal.
De Wuri Ba rek moo ma ci jaaxal. Wuri Ba mi nga xamante ni moom mooy dressé.
Mu may dàq naa ma demal tëddi, demal tëddi, demal tëddi, ma dem tëddi, ma dem tëddi. Loolu dong la.
Loolu dong la. Léegi comme nag Wuri Ba Wuri
Ma nga ca kaw a kaw di liggéey yëpp.
lu muy liggéey?
Pulaay ba.
Ah, poulailler ba lay liggéey.
Waaw.
Léegi yow li nga waxal Wuri Ba noonu. Léegi Mame Diarra, ndax yow mën ngaa way?
Lu ma lay woyal?
Ah, soo bëggee ma baal la daal que bañ a wax Wuri Ba dara ni ko waxoo dara.
Waxuma ko dara waaw.
Waxoo ko dara.
Waaw, waxuma ko dara waaw.
Léegi woyal ma woy bu neex ma mën laa baal.
Way bu neex. Ban way la sax?
Fental de, bugguma bu neexul de, woy bu neex laa bëgg.
Maa ngi fii. Ban way la sax? Ban way laa ko war a wayal sax? Amoon naa portable waaye daa réer.
Woyal nga naan amoon naa portable.
Lu ma koy wayal sax? Lu may way sax? Xalaatal ma.
Moo
Doo wax foofu benn way.
yow mënoo woy. Wuri Ba léegi mu yëg si.
Caxagun taj ak lan? Waxal, dimbali ma. Caxagun gi taj. Waxal. Dëgg dëgg dëgg. Gis gi caaj gin ki cegin, gin gi caaj gin ki cegin, ay waay, tës gin tës gin tëtëgin rës gin rës gin rës gin tëtëgin rës gin rës gin.
Yow lu toll ni ñu nekk ci safar, weeru safar, nga tudd Maam Jaara, ah, nekk fii naan ay rës gin, ñàkk nga fayda trop.
Gin rës gin rëtëgin rës gin rës gin gin gi caaj gin ki cegin.
Waaw waaw. Boobu neexuma.
Gin gi caaj gin ki cegin ak ban? Moo ko may li mu moom, Moodu Bamba li mu daaj moo ko may li mu moom.
Modou Bamba li mu daaj moo ko may li mu moom.
Moodu Bamba li mu daaj moo ko may li mu moom.
Modou Bamba li mu daaj moo ko may li mu moom.
Moodu Bamba li mu daaj moo ko may li mu moom.
Lu tax yow Maam Jaara woy yi ngay woy doo ko woy normal?
Moodu Bamba li mu daaj moo ko may li mu moom.
Modou Bamba li mu daj moo ko may li mu moom. Waa léegi jaaga mii loo ko jaaga lu mu la def?
Jaaga defuma dara.
Man jaaga ñëw na fii ni ma Maam Jaara day bàyyi ba ma tëdd mu di ma dóor.
Ah, dooruma ko de.
Dóor yooyu noonu lu ko waral?
Dooruma ko door.
Waa kay bàyyi Wuri ñëwal. Dama laa soxla woon ndax yow kat wax dëgg yàlla ñu ngi nekk ci jàkkaarloog ami internet yëpp wax dëgg fa yàlla. Non, da ngay ñëw ndax kat Maam Jaara mii nee na yow saa boo ko fekkee mu toog ci fauteuil bi fële, nee na nga ne ko boo jógee ci mbedd bi nga ne ko jugal dem tëddi. Waaw loolu yaa
Dama laaj daal ni ma lan moo lay def, lan moo lay metti ci kër gi, ak lan moo tax doo mën a toog benn place.
Man ko guddi gi day yenn saa yi ma toog fii ci fauteuil bi, wari ba day ñëw fi gis ma toog, mu ni ma demal tëddi, ma jug dem tëddi. Xanaa loolu ma dem tëddi, ma ne ko waaw.
Xoolal wuri ba.
Loolu ma wari ba ni ma demal tëddi, ma dem tëddi, ma ne ko waaw.
Li ngay wax boo ko da ngay xool wuri ba.
Loolu la.
Xoolal wuri ba. Waaw wuri, yow lan moo tax ngay def loolu yow tamit?
Naan seeni garab tëdd moom mu naan ko di njaaba njale.
Wax nga dëgg de.
Wax na dëgg kay.
Ah waaw, wuri bu fi nekkee moom wax na dëgg.
Wax na dëgg kay, waaw. Bu ma ñëwee fekk ma fee, man mu dàq ma kay, ma ne ko waaw, ma dem tëddi.
Léegi ndax ëllëg di ngay xaar mu dàq la?
Déedéet, fan yëpp sax maa ngi fan yëpp balaa ñëw sax day fekk ñëpp dem, ñëpp dem tëddi.
Yow nag?
Man waaw, na foofu wóorul. Balaa ñëw na fekk ñëpp dem.
Sa rasay dafa rafet.
Meer bee ma ko létt meer.
Koo ko tuddee?
Yow laa koy tudde.
Nga ni?
Yow laa koy tudde de.
Barki Rasulullah.
Yow laa koy tudde.
Naa ci def 10 dërëm.
Waaw, def ci 10 dërëm.
Ah kon léegi bis ni ki tey ku la laajte rasa yi neel Pape Niang la tudd.
Waaw, ma ne ko Pam Ñaar la tudd, waaw.
Mais Mame Diarra, ndax kontaan nga ci kër gi ak maladie nuñ fi nekkee?
Waaw, kontaan naa kay, kontaan naa lool, waaye ma ñibbi woon, ba ma bàyyi woon ma ñibbi sunu kër kay.
Waaw.
Doo ma bàyyi ma ñibbi.
Waaw.
Ah, doo ma bàyyi ma ñibbi.
Ah, da ngaa bëgg a ñibbi?
Damaa bëgg a ñibbi kay.
Waaw, woyal ma Tiwaawan. Boo ma woyalee Tiwaawan sama yaram mën naa daw ma kii la.
Ma wayal la Tiwaawan.
Waaw.
Tiwaawanoo, Tiwaawan neex na, Tiwaawan, Tiwaawan neex na, Tiwaawanoo, Tiwaawan neex na. Waaw, waxel wayal. Waaw, jàngal si gaangi mooy ki jël xalifatun ay waay seexi may muxtaari yaasi yaa sëñ si sëñ si nee mbay ay daala tee makawa li la doon soo ko bañee dafa fekk nga bañ cee ñaaw ma wey.
Wallaay ndeysaan, laay lay la ani taalibe Cheikh yi yëkkati leen seen loxo. Xam ngeen ni nag Maam Jaara li ko dese ci kër gi bariwul, mais comme nag fii moom malade bu fi ñëw amaana booy ñibbi dañ lay defal test de guérison. Su fekkente ni ah raw na ci test bi, ah Maam Jaara day ñibbi. Su fekkente ni test bi jàllul, Maam Jaara desewaat na fi 6 mois de traitement, yaru daqaaru fajar, ndox mu sedd ak bërëngu. Waaw, Maam Jaara.
Waaw.
Ah Njole Njole ah dagoon na waa kay Maam Jaara, ndax mën ngaa togg ceeb?
Ceebu jën.
Waaw.
Waaw.
Acca, buñ la ñaata lañ lay jox dépense pour nga dem mën a ndugg?
Jox ko 3000.
Buñ la joxee 3000, boo demee marché lan nga ciy jënd?
Ma jënd jën.
Waaw, jën ñaata ngay jënd?
500.
500, waaw.
Jënd daal di jënd supame.
Waaw.
Jënd carotte, ñammi.
Waaw.
Basante ak kaani ak lan sax ak ay jumbo ak kii da ak kaneen ki ak kii da géej ak
Waaw. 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 Ah yow ak keneen kan nga war a toggaale?
ak yéet ak jën ak ceeb.
Ah, keneen kan nga war a toggaale? Waaw.
2 kilo.
Kilo ceeb ñaata lay jar?
Kilo ceeb, ah damay dem laajte rek lu mu jar.
Lu muy jar ndax day yokk moo tax doo ko xam.
Waaw, day yokk.
Waaw.
Yokk day yokk moo tax.
Waaw, boo jëndee 2 kilo ceeb ak diwlin.
Daal di jënd dawlin ñaari walaat.
Ñaari walaat, waaw.
Daal di indi, su ma ñëwee taal.
Daal di indi taal.
Su ma ñëwee raxas cin li taal.
Waaw.
Daal di def dawlin ji.
Ndeysaan.
Waas jën yi ba mu set. Dëbb roof bi.
Eh Maam Jaara mën naa togg waay.
Dëbb roof bi teg nee, xolli lujum yi teg nee.
Ndeysaan.
Ah daal di saaf samay jën ba mu ñor.
Waaw. Nga ni?
Ma seppi.
Ndeysaan.
Dëbb nokkas bi def ci.
Eh Maam Jaara day ñibbi waay.
Ah daal di jël tamaate bi.
Eh Njaay ba wëre.
Daal di jël tamaate bi rosi ko, yëngal ko, yëngal ko ba mu doore.
Wallaay ndeysaan.
Ah ma daal di ñulug.
Cay.
Su ma ñulugee teg, xaar mu bax, ma def ci lujum yi.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Def ci lujum yi yëpp.
Maam Jaara day ñibbi.
Waaw, daal di ëpp.
Eh boo defee lu ba pare.
Daal di ëpp ba ko muy bax. Dina ñor.
Ndeysaan.
Dina ñor, dina ñor, dina ñor, dina ñor ba mu baar.
Ndeysaan.
Ma sebet ceeb bi tay.
Waaw.
Su ma ko tayee ba mu baax, ma daal di koy teggi teg nee.
Waaw. Waaw.
Saa di seppi lujum yi, seppi ah.
Ah waay.
Su ma seppee def ci bool.
Ndeysaan.
Daal di ñam ba xam saf na am déet. Def jumbo, def naa ci jumbo, def ci xorom, ñam ba xam saf na.
Eh Mariama day saa day ñibbi de.
Ba xam saf na am déet.
Waaw.
Ba xam saf na am déet.
Waaw.
Bu safee ma daal di jël inde bi def ceeb bi daal di sóor.
Waaw.
Sóor ko ba mu baax, yëngal yëngal ba mu baax, ma bàyyi ko mu ngeer.
Waaw. Waaw.
Bàyyi ko, bàyyi ko noonu, bàyyi ko noonu ba mu ngeer ba muus ba wow.
Waaw.
Ma soog a yàq.
Ndeysaan.
Fekk seppi naa sama yëpp lijum mi, seppi naa ko ba teg ko nee.
Ay waay, may leen ko loxo waay. Masalla, gañe nga benn bi nag, waaye des na yeneen ñeent ndax question yu juróom la. Konteel ñu ba 20.
Ba 20.
Waaw.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Maam Diarra, da ngaa jàng école?
Déedéet, jànguma école de, duggaguma.
Non, damaa juum, ma naan 20, 100 laa bëggoon a konteel ñu ba 100.
100.
Waaw.
20.
Déedéet, waxuma 20 de, damaa juum. Waaw, 21, waaw.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 100.
Nga ni?
Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ay ca, ah, macha Allah, 21. Kon commencé waatal, est-ce que juumoo? 21.
1.
Waaw.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29, 29.
29.
100.
29.
100.
Déedéet, baa ma jàppale la, 30.
29.
30.
Waaw, 29, 30.
Waaw.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Waaw.
41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Eh, Maam Jaara day ñibbi. Ah.
50.
Waaw.
51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 100.
Déedéet.
60.
Waaw.
60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 79.
Déedéet, 68, 69.
69.
Waaw.
Après.
70.
70.
Waaw.
71, 72, 73, 74, 180.
74, 180. Xam ngeen ni Maam Jaara maanaam 90% ci moom maanaam wér na, xëj na tuuti rek moom moo ko dese. Ñu continuer ndax 20 laa ko waxoon, compté na 20 yi, kon gagné na ñaar. Man maa doon dolli ci cin la xorom rek mu dem ba 80. Jàmbaar la. Neen dalay jàppale. Tey buñ la joxoon saaku soble, nga demal ñu ba ca teen ba la ci kaw pour nga rootal ñu ci ñaari paani ndox ci kër gi, maanaam ñaata yoon ngay dem?
Comme?
Buñ la jox, déedéet, buñ la joxoon saaku tame, ah non non, dégg nga, saaku soble.
Soble.
Waaw.
Ni ma pour ma yóbbu ko fan?
Xottu saaku soble buñ la ko joxoon.
Xott bi, waa.
Waaw, ni la nga dem ca teen ba.
Teen ba.
Waaw, rootal ñu fa.
Munu def ndox.
Lu tax?
Day senn, boo ci defee day senn, dootul.
Ay waay Jaañ.
Wutal paan, jëlal paan kay root ci. Waaw, boo joxee paan kay ma rootal la ci ndox indi.
Eh, Maam Jaara wér na waay, Maam Jaara day ñibbi.
Waaw.
Nga ni ma?
Waaw.
Léegi benn laaj moo des. Jox leen ma benn question yéen tamit. Ay waay, xam nga jinax?
Jinax, waaw.
Jinax nu muy mel?
Jinax day dox rek, sànq gis naa ko ci ndox ma sax. Jinax day dem rek.
Jinax nu muy mel?
Jinax daa ñuul.
Waaw.
Te day dem rek.
Day dem rek.
Waaw.
Jinax ban làkk lay làkk?
Damaa xam day dégg guma ko de, en tout cas daal da lay romb rek sa day sab.
Waaw.
Boo ko jàppee moom day sab naan ciip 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 ciip.
Non, Jaañ dalay jàppale, Jaañ dalay jàppale. Waaye yéen jox leen ma benn question bi nga xamante ni nag amaana moom lañ war a laaj Maam Jaara. Bàyyi naa ko ak yéen ci seen loxo. Macha Allah, gis ngeen Maam Jaara bi mu fi ñëwee léegi taxul mu yàgg noonu, waaye wax dëgg Yàlla ku ko gis xam ni Maam Jaara taxul mu sori. Xëj na am na ay tuuti rek jafe-jafe léeg-léeg nag.
Boo ko bu toogee moom rek, parce que dafay bëgg di beru, bu toogee beru moom kese day faral di waxtu tuuti tuuti rek. Mais incha Allah loolu comme ñu ngi koy suivre ci hôpital psychiatrique, am nañ yaakaar ni balaa yàgg dara dana deñ incha Allah rabbul alamin. Xam nañ ni du yàgg dara incha Allah. Ndax Maam Jaara pare nga pour delluwaat ci sa yaay?
Waaw, pare naa, bëgg naa kay, bëgg naa dellu ci moom kay.
Tey booy dellu nan ngay delloo?
Ah, yaay mooy wax kay, yow yaay wax kay.
Tey boo doon dem lan nga bëgg a jëndal sa yaay pour bégal ko?
Bëgg ko mango, jëndal mango. Jëndal mango yóbbaale ko ko.
Boo doon jënd mango ñaata mango nga yóbbu?
Benn bool rek baax na.
Benn bool baax na. Ndax bëgg nga koo xottil? Boo ko doon xottil tey loo koy xottil?
Xotti ah amul mase amu fi wala kii mase xottil ko mase.
Mais est-ce que bu ñu la yóbboo ci sa yaay di nga fa toog?
Dinaa fa toog kay, dinaa fa toog incha allahu rabbi kay, ma demee ci moom dinaa toog normal.
Ah.
Waaw, man nekkuma ñooñu de, nekkuma ñooñu de. Man sunu kër damay toog normal, sunu kër dama fay toog normal ba.
Ñaari at yi nga def Pout kay ma jaaxal.
Déedéet, maa ngi woon Tiwaawoon. Tiwaawoon noonu dama doon ñibbi Tiwaawoon. Pout maa ngi toogoon naa 50 50. 50.
50 ñaata weer nga fa def?
50 def naa fa, ma xool ñaari weer après laa wàcc dem, laa wàcc laa dem Pout.
Def Pout ñaata at?
Pout yàgguma fa noonu, ay weer dong laa fa def, ñaari weer laa fa def.
Ndax tey Maam Jaara am Ndax Maam Jaara tey am na yéene dellu ci borom këram?
Daal dem Tiwaawoon. Waaw, am naa yéene pour dellu ci moom kay, bëggaan naa ko moom.
Dëgg la.
Waaw, dëgg la kay.
Est-ce que dëgg la?
Dëgg la kay, dëgg gu wér.
Est-ce que jàpp nga ni moom bëgg na la?
Moom bëgg na ma kay, bañu ma de.
Yor nga numéro téléphone
Déedéet.
Ah, yoroo numéro?
Yoruma numéro am de.
Soo yoroon numéro ma dox diggante bi ñu delloo la.
Yoruma numéro am de, sama portable baa réer.
Yow est-ce que bëgg nga ko Maam Jaara?
Bëgg naa ko kay.
Moom lum la jaral?
Mi ngi jama ci nun.
Moom lum la jaral?
Moom bëgg naa ko kay.
Lum la jaral?
Kan moom? Ah, jaral na ma ñaata ñen lan sax?
Jaral na ma bàyyi yaay.
Jaral na ma bàyyi yaay bàyyi.
Bàyyi
Saa ngay dem ci moom.
Ah.
Waaw.
Est-ce que tey buñ la yóbbuwaatoon ci moom di nga nangoo toog sëyal ko?
Waaw, naa nangoo toog kay. Waaw.
Waaw, duñ la fa yóbbu nga dellu Pout?
Déedéet, dellu ma Pout. Pout kay aw ma Pout sax, aw ma fa benn njëriñ. Maa ngi woon Tiwaawoon, Tiwaawoon kay laa doon dem sax ci meer bi, ci seeti waale sama maam, sama maam tamit mi ngi Tiwaawoon.
Léegi ndax pare nga tey pour ma seeti la, pour ma yóbbu la nga seeti sama après ñu dellusiwaat?
Pout.
Déedéet, Tiwaawoon.
Tiwaawoon waaw.
Léegi bu ñu demee ñu dem weekend samedi ak dimanche après nga ñibbisi.
Waaw, bu demee nga bàyyi ma fa.
Déedéet, ñibbisi laa wax.
Nga bàyyi ma ca moom.
Déedéet, nga ñibbisiwaat ci kër gi.
Déedéet, bàyyi ma ca moom kay, bàyyi ma ca moom kay waaw. Buñ demee kay nga bàyyi ma ca moom, ma toog ca moom waaw.
Ay ca benn question bi nga xamante ni moom moo des, bàyyi nañ ko ak ami internautes yi ngir ñu laaj ñu ko incha Allah beneen émission bu ñu war a toog ak Mame Diarra ñu posé ko ko, ndax Mame Diarra kat wax dëgg Yàlla ñeenti laaj yi ñu ko fi jot a laaj yëpp la trouvé te niñ ko ko laajee noonu la ko tontoo. Kon xam ngeen ni Mame Diarra amaana feebaru xel taxul mu sori lool ci moom. Lool nag laa soxla, képp koo leen gis xam ni kii amaana feebaru xel yóbbu na ko ci mbedd mi, woo leen ma su ma amee possibilité jël si ko, ma ñëw jël si ko rattraper feebar bi balaa muy egg ci niveau boo xamante ni bu boobaa kenn dootu ci mën dara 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 dara. Fii ci kër gi am na ñoo xamante ni seen traitement à vie la, dañuy dund ak feebar bi ba keroog ñuy sàngoo ak suuf. Ndax daa war a tax ñu bàyyi leen? Ndax daa war a tax ñu boddi leen? Ndax daa war a tax ñu xoolee leen bët bu ñaaw? Déedéet, dañuy nekkandoo ak ñoom ba keroog ñun ñu leen di njëkk a sàngoo suuf. Wax dëgg fa Yàlla, bàyyi leen ak suñu njaboot nag ñu accompagner leen ba keroog Yàlla di dogal li gën ci ñoom. Li ñuy ñaan daal mooy ngeen accompagner ñu ci garab yi, jàppale ñu te Yàlla rek tax. Mention spéciale à tous les membres de l'association Taxawu Ñu Wéradi, waaye plus particulièrement waa Cas Urgent Mbour sur le terrain. Li ngeen di def ci kër gi rafet na, ni ngeen taxawoo malade yi rafet na. Lu bari ci ñoom bëgguñu dem, bëgguñu ñibbi, fii lañ bëgg a dëkk, parce que xam nañ ne fii amuñu fi sens interdit, parce que xam nañ ne fii amaana jàmm rek lañ fi am, te lii mooy li gën ci ñoom. Fii amul dugg ak génn, amul ay farantoog, amul sax fréquentation. Pour te dire, fréquentation amul fii ci kër gi, parce que man am na lu may bañ te bëgguma ku ma yeb, te bëgguma benn yoon kenn ci ñi fi nekk. Bu fi 100 jigéen nekkoon, Ni ñu fi duggee ñu leen di faj, doo leen dégg nit ëmb na fi wala biiral nañ ko. Buñ leen ko doon def kon malade yi ñoo koy waxal seen bopp. Mais ñoom ñëpp ñoo bokk néeg bu ñuy fanaan. Te incha Allah rabbul alamin, bis bu ma Yàlla mayaatoon xéewal, damay tegaat ci kaw te lépp ma dugal ci jaami Yàlla yi, te Yàlla suñu borom rek tax. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Équipe bi may àndal daal, lu ngeen ma ñaanal na ngeen leen ñaanal lu ko ëpp. Sama njaboot gi ma uufal malade yi, lu ngeen leen ñaanal na ngeen leen ñaanal lu ko ëpp. Waaye sunu gan gi nga xamante ni sama xarit la, maa ko bëggal sama bopp, sopp ko, mu nekk ku am lool cër ci man. Li ma gën a neex ci moom mooy bëgg gi mu bëgg yaayam, bëgg gi mu bëgg ay mbokkam, donte ni am na tuuti jafe-jafe, waaye moom wax dëgg Yàlla fii nga xamante ni fi la ñëw, moom xatu fi, te xam na ni wax dëgg Yàlla xatu fi. Moom nag su ma tuddee turam ñëpp dañ koy xam, waaye daal sama yaay laa ko tuddee. Amaana ay mbokkam buñ ko déggee dinañ xam ni moom laay waxal. Wax dëgg fa Yàlla, am nañ fi tamit malade boo xamante ni nekkoon na France fële, am na fa 23 ans. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy occupé, ñu ngi koy taxawu, ñu ngi koy accompagner. Xel maa ngi dellu si bu baax a baax. Dafa jeexoon wow kong, waaye yaram bi dafa, yaram baa ngi ñëw wax dëgg Yàlla. Mais ñooñu duñ leen génne ci ay image vidéo. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Instant de bonheur bi nga xamante ni quatre parties la, xam naa ci 4 jours lay daw, kenn ku ci nekk am na ci benn. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom ngeen yokk ñoo taxaw, yokk ñoo jàppale. Surtout li ma bëgg, ngeen di ñëw di seet si malade yi te Yàlla rek tax, donte ni da ngeen yendoondoo ak ñoom, ambiance ak ñoom baax na te Yàlla tax, donte ni da ngay fanaanandoo ak ñoom, ñu yëg ni am na sax benn xar kanam bu ñu gis bu bokkul ak xar kanam yi ñu miin a gis ci kër gi. Wax dëgg Yàlla may sàkku ci seen ay mbokk léeg-léeg ñuy ñëw di leen seet si.